Looy conseiller mooy candidat yu bees yi nga xamante ne ñoom ñoo toog?
Waaw, candidat yu bees yi, xanaa di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen naan soyez la bienvenue. Nañu xam ni waa population ñoo jël seen kat jox leen pour ñoo leen fal, maanaam pour ñu mën a nekk vraiment maire commune yi. Te ñu leen mën a wax mooy vraiment nañu liggéey pour njëriñ askan wi, njëriñ commune, njëriñ population yi quoi, parce que c'est très important.
Maire na projet la moolu ye. I b'a ye fondinke be de place mutara, wo tara dookuwolu taa le. Yoo, fondinke fanaŋ, il faut que ŋa naga mansa la, ŋa a maakoyi pour saama, a dookuwo si taa noo ɲaamiŋ, ɲaato ɲaamiŋ. Yoo, bari a maŋ ke projet la fanaŋ, i tara siiriŋ suwo kono, wala somandaa ka saaka baradaa loo, a maŋ tara dookuu la, wo nafaa te wo la, wo banko samba daa. Haa, niŋ mansa projet le, il faut que moolu wuli, ŋa taa ŋa kayitoo déposer pour ŋa dookuwo soto ɲaamiŋ. Yoo, niŋ dookuwo fanaŋ sotota fanaŋ, ŋa taa ŋa dookuwo ke pour fon, pour banko ye, pour mansa fanaŋ ye. Yoo, mais niŋ i be siiriŋ tenteŋ, ka a fo mansa maŋ dookuu ke, a maŋ projet le, i be siiriŋ suwo kono, somandaa fanaŋ ka i baradaa loo, wo a maŋ sens soto, wo buka banko samba.
Sédhiou ku ne xam na ni mel ni amul ay mbedd, lotissement yi daal bu ci mënee jàpp lotissé dëkk bi, ndax dëkk bi lu mu ci mënta defar te lotissé wu ko mu am ay mbedd aussi, rafetaay bi du feeñ. Force mu am ay mbedd, mu lotissé côté bi, lotissé fépp, bu ko defee mu am ay mbedd, mën a def construction ay tali, affaire yooyu, affaire bi mën a rafet, def courant, localité yi nga xam ne courant bi àggul, mu mën a àgg foofu.
Autorité loŋ quoi, ɲaatonka ɲaatonkalu be bankoo kaŋ. D'abord, a ɲanta population la confiance le gagner. Waaw. A ɲanta population la confiance le gagner. I ye feŋ feŋ ne élire ɲinaŋ, comment dire encore, ɲiŋ élection passée, municipale passée. I ɲininkaa ko, i ɲininkaa fo population la confiance wo le ye i futandi jee quoi. Parce que confiance wo le feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ça, bon, ça compte beaucoup quoi. C'est très important.
Ndax ñëpp xam nañ ni suñu commune amuñu ay ressources yoo xam ne ça nous apporte beaucoup d'argent. Donc li ñu ko mën a wax mooy qu'il fait tout pour que mu am ay relation yu bëri, am partenaires yu bëri yoo xam ne mën nañoo ñëw ci biir commune bi avec des projets yoo xam ne am nañu importance, projets yoo xam ne ça va créer de l'employabilité pour que jeunes yi mën a liggéey, commune bi mën a am dara, mu mën a fay employé.
Haa, il faut que ŋa ɲoo maakoyi, fondinke ntolu le taa mu n na bankoo ti, ntolu le taa mu n na saatee ti, il faut que ŋa ɲoo maakoyi, ŋa mansa maakoyi, pour saama m bee la avantage o. Niŋ ɲolu fanaŋ mina, ɲiŋ maaɲolu. I b'a ye la waati ko sonal fanaŋ, bari niŋ ntolu maŋ ko sonal, wolu naata, ntolu bataa muŋ kono, fanaŋ tara wo bataa kiliŋo le kono. Bii a maŋ nafaa soto ntolu ye, a maŋ nafaa soto bankoo, a maŋ nafaa soto fondinke bee.
Donc, moo kana sii i la koyoŋ to, i ye a fo m be fenkolu batu la, mairiolu batu la, a ye naa ɲiŋ ke n ɲe quoi. Donc, bien vrai que mairiolu ɲanta naa la, a ye naa ɲiŋ ke quoi. Waaw. Mais ŋa moolu fanaŋ muta jaŋ muŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta nte représenter la quoi. Donc, wolu le fanaŋ ɲanta ntelu la secteur, ka a la visage o yitandi gaalu la quoi. Ka a la visage o bondi, ka a yitandi autorité la, autorité ka pour ye a loŋ ntelu be muŋ baluu la quoi.
Di wax population bi aussi ñu jàpp ci wàllu set setal bi, maanaam dëkk bi mu mën a set aussi, ñu bañ di salteel. Comme que ñoom ñoo ngi def fay ay nit ñuy bale tali yi ak affaire yooyu, ñoom it nañu jàpp ci liggéey bi, ñoom it di bañ a taxal.
Tey soo kono mansa ye, moolu ma population maakoyi, miŋ fanaŋ be duuma. Sisan, niŋ ntolu ye projet le je, ni ntolu dunta dookuwo kono doroŋ, miŋ be duuma, wolu fanaŋ seni naata bi semboo soto la le, i te bataa la fanaŋ.
Waaw, population bi ñu leen mën a wax rek mooy que tout le monde s'associe auprès du maire, ñu jàppale ko, ñu xam ne maire bi ñun ñoo ko fal, il est là pour nous, c'est notre commune, la commune nous appartient, alors que nous avons tous des obligations, ñu liggéey pour que suñu commune mën a dem kanam.